Nga ne ko na dem archive wëri ko, wërali ko boppam. Man ko fii ma taxaw du ma fi jóge te di nga jóg dem wëri ko. Waaw, coow li ne kur ñu jàppante waxante ma xorom man moom xam nga ma.
Yaa ko tooñoon.
Léegi nag bi xorom si jubee après la ñu ma ni da moo la tooñ, waaye dangaa tooñar bi parce que waroo woon xorom cin li.
Man kay xamoon naa yaa tooñ.
Dégg nga, waaye fi ma taxaw moom balaa may génn moom foofu moom la ma bëgg sama aajo faju na. Dégg nga, mais mairie ba ñu coupé leen courant, Senelec def loolu alors que Bamba Fall nee na Senelec amel na ko 500 millions te moom 300 millions la ko yoreel. Est-ce que war na ko coupé? Est-ce que tamit war nañu yegg ci extrémité boobu aussi, Thierno, ñu dem ba nga xamante ne dañuy privé collectivité yi courant parce que dette dafa am, surtout dette publique?
Waaw, de toute façon mooy ki fayul moom te nga war a fay, en principe dañ la war a couper. Mais maanaam tey Sénégal waroon na weesu maanaam fu ñuy sax dem di couper kër, waxuma la couper mairie. Maanaam ci ban anam mooy tey ki war a fay te daan fay fayul, en principe war nañ mën a doxal waxtaan d'abord ak moom, xool lan moo tax fayul. Xam nga, mës naa ko wax benn agent wu Sénélec, ñu doon waxtaan ci ay affaire coupure d'électricité. Xam nga, si jamonoy Macky Sall terewoon nañ fi couper nit àjjuma, parce que jàpp na ne bu ñu la couper àjjuma, ci week-end bi noonu ngay nekkee, parce que même boo fayee duñ ko rétablir. Dañ daan wax même booy couper nit, couper ko balaa àjjuma, comme ça kooku mun a fay, ñu rétablir ko. Mais man dama jàpp ne waroon nañ sax mun a dem ba l'au-delà, maanaam mooy tey nit bu daan fay fayul, c'est parce que kon am na ay difficultés yu ñëw. Mais woo leen ko mu ñëw, wala moom mu dem, ngeen xool nan ngeen mën a waxtaanee ba mun a do waxtaan ba kooku mun a bañ a ñàkk électricité. Parce que gis nga tey bu la Yàlla dimbalee ba nga nekk ci ay kër yoo xamante ne amul électricité, surtout fii jamono bi toll, maanaam loolu souffrance mënul weesu loolu. Tey defal benn tour bu ndaw rek ngoon boo amee jot, bu timis bi maasee rek, nga romb buntu kër yi, maanaam contour yëpp tiit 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 xonk. Cela veut dire que les gens souffrent ci électricité, maanaam courant bi mu ngi bëgg a rey Sénégalais yi. Waxuma laak nag buñ fi teggee subvention, xaw ma ciblé, xaw ma duñ ciblé, waaye bis buñ ko fi teggee, ah, ragal naa ne réew mi di dina met trop trop trop. Léegi nag quant à Bamba Fall, moom nee na déjà dafa xawoon tawat démb. Bon, nee na gars yi yoreel nañ ko 500 millions. Moom mu war a fay 300 millions, moom war na fay 300 millions, na fexe mu dem mu fay. Léegi nag moom ci yan base lañ ko amelee 500 millions? Ci yan base? Ba xam base partenariat la, ba xam loolu leerul. Maam moom waxul lu leer ci côté boobu, parce que aussi les gens aussi veulent savoir. Xaw ma aussi ñim fa nekkaloon, ñu ko doon laaj ñoo ko laajul wala. Mais moom war na su génnee mu wax ñu, maanaam Senelec daf ma ameel ci base de partenariat nangam ak nangam ak nangam, war ma fay, fayu ma. Xam nga souvent nga dégg ñu ne la état ameel nañu xaalis, mais gars yi duñu yóbbu dara liy wane ne état amel na leen xaalis. Tey Bamba Fall, man j'aurais bien aimé dans sa sortie mu wax ñu Senelec lii ak lii ak lii lañ ko ameel, mu wax ñu ci yan base lañ ko amelee. Parce que Senelec ba tey jusqu'à li ñuy may wax ak yow defuñu benn communiqué par rapport ak loolu. Te gisaguma aussi benn version officielle bu Senelec ci affaire boobu. Man nag jàpp naa ne tey mairie buy liggéey, mairie état civil la. Buy liggéey nekk ci gox di fonctionner dans les normes, avant ñu koy couper, war nañ mun a waxtaan ak ñi fa ne. Parce que aussi mairie bu taxawee, maanaam dafay mel ne gox bi taxaw na. Te mbir mi yemul kese ci mairie bi. Parce que am na ay jàkka yoo xamante ne souvent mairie bi mooy fay, mooy gérer loolu. Donc tey jàkka yi dafa am ay morgue, te morgue yooyu dafa am ay néew yu fay ne. Donc nag su nekkee courant amatu fa, loolu aussi mën na nekk catastrophe. Te ñun xam nañ Médina ni mu mel. Médina rëb na rëb goo xamante jaxasoo jaxasoo goo xamante ne am na ay étincelles yoo xamante ne war nañ éviter di ko jéem a taal.
Muy tàkkee Médina.
Waaw, nañu fexe ba régler ce problème là ci lu mu gën a gaawee gaaw.
Très bien.
Ñu xam lii du question, du problème mu Bamba Fall kese, problème Médina la. Donc il faut ñu régler ko mu féetee boor.
Très bien. Amina, à rappeler aussi que Bamba Fall ci ñoom la bokkoon tamit, loolu aspect bu important la.
Kan mooy PCA Senelec? Ndax xale yaa ngi yëngal.
Ndax xale yaa ngi yëngal.
Pa Habib Sy.
Pa Habib Sy.
D'accord, aspect bu am solo la bu ñu war a wax. Bamba Fall ci ñoom la bokkoon. Après Bamba Fall jóge fa dem rejoindre Macky. Loolu defoon na apocalypse Sénégal.
Ah mais Bamba Fall moom xanaa dem na fépp kon.
Ah, Bamba fépp, Bamba partout. Vas-y.
Sama problème mooy budget mairie bi fan la nekk ba Bamba Fall war a mën a ñàkk 300 millions yi nga xam ne war na kaa mën a fayee Senelec. Man loolu moo njëkk a nekk sama problème, parce que mairie bu nekk am na budget wam. Kon nu ko Abdou Nguer doon waxee, ana xaalis bi? Man loolu moo njëkk a nekk sama problème. Mais aussi c'est vraiment déplorable de ñu arrivé à un stade boo xam ne li am na te Senelec communiqué wul jëm si loolu. Parce que à entendre Bamba Fall, je l'ai suivi hier sur Presse Afrique. Ñoom dañoo ñëw juste couper courant bi, dem seen yoon, mayuñu sax fu nga xam ne agent yi, maire bi war na mën a wax ak ñoom, parce que comme l'a si dit Thierno, moom il était alité au lit, ci këram lañ ko woowee ne ko pour mu ñëw, parce que waa Senelec ñëw nañ couper courant bi. Déjà ba mu ñëwee fekk na agent yi ñoom dem nañ bu yàgg. Après la woo presse bi di jéem a expliquer ce qui se passe aux habitants de la Médina. Mais nekk na vraiment lu doy waar, parce que mis à part mairie bi rek mooy mosquée yi nga xam ne dañuy dépendre ci courant wu mairie bi, ñu coupé waaye leen, te mu amaale ay néew yoo xam ne aussi ñu ngi ci biir morgue bi, te ñoom dañoo soxla courant. Mu nekk loo xam ne doy na waar vraiment, te yaakaar naa ni dinañ ci gaaw remédier, ñu xool naka la ñuy defaat ba indiwaat courant bi aussi. Bamba Fall wax nga ko sànq, 500 millions yi nga xam ne mu wax na waa Senelec ñoo ko amee. Démb y avait Ndeye Fatou qui est là-bas, Ndeye Fatou de la Presse Afrique. Laaj na ko question bi, mais Bamba la esquivé. Xaw ma la moo tax nangu si wax nag, mais day wax ni en grosso modo rek que ni ñoom yoreel nañ ko 500 millions, mais waxul exactement 500 millions yi.
Ci yan
si ay convention la wala partenariat la wala dara, mais il n'a rien expliqué.
Très bien. Est-ce que du ci seen poteau yeeg seen yooyu noonu mooy yi ñu war a fay mairie yi? Peut-être que c'est ça aussi. Alors Momo.
Waaw.
Bamba Fall face à ses premiers problèmes.
Bamba, man dama ko fàtte woon sax.
Fàttali na boppam démb.
Non, man kay saay non, en fait, en réalité, Amina.
Oui.
Les mairies am nañ budget de, mais est-ce que xam nga ne y a des mairies yoo nga xamante ni ñu ngi ci 3 xaw ma 4 mois mënuñoo fay salaire. 4 mois mënuñoo fay leen salaire, parce que mairie xaalisam fi muy jugee dafa wuute. Am na ci loo xamante ni ci juuti bi lay jugee. Am na ci loo nga xamante ne lu ko état bi di jox la. Tu vois, luy jaar trésor et tout. Maintenant su fekkente ne tey le payeur jotul xaalis bi nga xamante ni moom la ko état di jox. Donc day am problème mu fay salaire. Yaa ngi doon dégg jamono jële passé les agents des collectivités territoriales nga xamante ni ñu ngi doon grève pour revalorisation des salaires et tout. Donc ba sax ministre bi la dernière fois la mujjee.